Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Taskatu xibaar yi nekk ci Sénégal, rawatina ñu yëngu ci wàllum tàggat yaram, nekk ci naxar ak ciis. Salif Diallo, journaliste ci APS, génn na àdduna, ma nga faatoo ci hôpital Abass Ndao nekk fii ci Ndakaaru. Université publique yi ci réew mi boo moyul dina am yëngu-yëngu. SAES di syndicat jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi déposé nañu ab préavis de grève tey jii ci altine gi. Campagne bi ñeel njënd mi ak njaayum gerte gi, opérateur économique ya ca Touba di ñaxtu, ñuy sàkku ci autorité yi ñu gën a ñoŋal mbir yi ba pare nag sàkku it ñu yokk njëgu kilogramme bi. Xibaar bitim réew, Salimata Aw, tàggat yaram, Malal Diagne Junior, jeexle li ci yéeni kay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi Abdoulaye Diop, ci technique bi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, dañ koy tàmbaleek ak naqar ak tiis wi dal ci kaw taskatu xibaar yi ci Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñu yëngu ci wàllum tàggat yaram. Suñu naataango Salif Diallo nekkoon journaliste ca APS, agence presse sénégalaise, moo génn àdduna. Moom nag faatu tey ji ci suba ci hôpital Abass Ndao ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon. Abdoulaye Thiam lañ ci war a déglu, di naataangoom ca APS. Mel ni ca Sud Quotidien, mel ni mbir yi yembul, daañ ci dellusiwaat ci mbir moom lay di faatu ki nga xamante ni moo di Salif Diallo, di taskatu xibaar, génn àdduna tey ji sànq ci hôpital Abass Ndao. Dañuy wax ci leneen, mooy waa SAES ñi amal préavis de grève tey ci altine ji la ñu wax dañ koy déposé. Ñoom nag ña ngay ñaxtu, li waral mooy neen pat pataralu nguur gi ci seeni soxla yi nga xamante ni wax nañu ko. SAES nag, ci fàttali, mooy syndicat bi boot jàngalekat yi nekk ci daara ju kawe ji. Ñu wax ci njënd meek njaay mi soxal wàllum gerte bi ca Touba. Association bi boot opérateur économique yi di sàkku ci autorité yi ñu organiser waat marché bi ngir moytu daal li nga xamante ni moo di concurrence déloyale bi nga xamante ni chinois yi daañu leen ko teg. Amal nañu ab assemblée générale nag daal di sàkku ñu yokk njëgu kilogramme bi. Pape Balla Gueye.
Ñu bokk bëgg-bëgg ak ñi nga xamante ne ñooy baykat yi, opérateur économique yu diwaanu Touba jamono ji ñu ngi xaar njëgu kilogramme gerte gi ñu daal di koy fixé, te bëgg itam mu fexe mu daal di am ab yokkute uteeg lool li nga xam ne noonu lañ ko doon jaayee daaw. Moom mi nekk secrétaire administratif bu association opérateur économique yu Touba yi le, Khadim Dieng, di dellu di xamle lan moo tax mu bëgg lu ni mel.
Ñu
ngi xaar ñii di waa Sénat te yaakaar nañ ne dinañ amal waxtaan bu dul yàgg dara ngir daal di mën a def proposition prix yi. Ñu ngi xalaat nag ne prix yi dafa war a yokk bu baax a baax uteeg ni nga xam ne noonu lañ ko doon jaayee daaw, ndax jamono ji lépp dafa cher, dund gi dafa metti, te fi mu toll nii loolee njëg li dafa war a yokk itam bu baax a baax.
Par rapport au prix de l'année dernière.
Jamono ji nag nga xam ne ñu bari chinois yi bëgguñu ñu daal di fiy dugg, ñoom nag ñuy xamle ne mënuñu fee ñàkk, te li gën moom mooy ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi ñu fexe nu ñu leen organiser waate ba nga xam ne lépp li nga xam ne bay nañu ko ñu daal di koy mën a jaay.
Filière bi dafa yaatu. Chinois yi, c'est des acteurs, kenn mënu leen fee génne, parce que xam nañ ne aussi production nationale bi, demande intérieure bi mënu ko absorber. Sonacos day am 150 000 tonnes, consommation bi aussi poids la, mais production totale bu ñuy wax ay plus de 1 million de tonnes, loolu xam nañu waa réew mënuñu ko consommer. Kon d'accord, xanaa kay dañ koy organiser, kenn ku nekk peut-être am sa wàll, mais chinois yi mënuñu fee ñàkk parce que dañ ko war a exporter, parce que mënuñoo triturer lépp, mënuñu ko consommer ci biir réew mi.
Ci campagne daaw bi ñuy xamle ne daanaka lépp lañ ci bëggoon amal nañu ko. Association opérateur économique yu Touba yi nag jamono ji ñu ngi ñaan waa Sonacos ñu daal di doxal nañu doxalee woon daaw, su ko defee ñu mën a jot seen xaalis ca ba muy teel, mën a yeggali seen liggéey ci campagne bi lee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Dañuy dem ca Richard Toll. Agro industriel yu Sénégal di sàkku ci gouvernement bi mu gunge leen ngir ñu mënal bu baax seen activité, ba noppi nag mën a téye liggéey yi nga xamante ni am nañu ko. Ñoom nag démb doon nañ def ab randonnée pédestre jëm ci ouverture campagne bi ñuy waajal. Compagnie sucrière sénégalaise nag foofe nag wax na objectif yi mu am bokk na ci daal di génne lu ëpp 146 000 tonnes ngir fexe ba marché bi du ñàkk suukar. Maxasaar, président amical cadre yu CSS, ci micro Mamadou Diagne.
Et ñaan aussi suñuy njiit ñu continuer di jàppale ñi nga xamante ni que ñooy industrie yi, pour que lépp li nga xamante ni que dafa war pour ñu continuer di avancer, di créer liggéey, mais aussi di jàppale lépp li nga xamante ni que dafa bokk ci société bi, muy ñi nga xamante ni que mooy suñu voisins yi, ñi nga xamante ni que dañuy fekk ci. Donc na ñi booloo jàpp ci compagnie sucrière, yeneen industrie yi, ñu ñaan nguur bi di ñu jàppale.
Pour que lépp la nga xamante ni que genre société yooyu dañ koy def, ñu mën leen si jàppale. Et randonnée bi loolu lay wane, mooy ñu tàngal yaram yi, préparer, parce que message la derrière pour que ñu xam ni campagne bi dañ koy atteindre objectif. Et sur ce, on a besoin que ñëpp jàpp si def comme suñuy sportif tey nu ñuy def. Boo leen gisee tey si wàllu football bi, si wàllu alpinisme, si Viet Vo Dao, ay ndam rek la ñuy indil. Ba démb moo si mujj waa beach soccer. Donc vraiment ñu mobiliser wu et jàpp si ki nga xamante ni que moo ñu boole tey, mooy compagnie sucrière. Compagnie sucrière mooy Richard Toll, Richard Toll mooy compagnie sucrière département de Waalo bi, et ñëpp àndoo booloo pour que ñu mën a atteindre suñuy objectif.
Dañuy dem ca Malika, nekk ca banlieue bu Ndakaaru. Askan fa di sàkku ñu tabax ab autopont ngir xeex embouteillage ya fa. Bëgg nañu ci ñu jeexal travaux yi ñeel tali bi dox diggante Kër Massar ak Liberté 6, nga xamante ni tàmbali nañ ko atum 2014 ba léegi. Ñu fekk ca Malika Aminata Ba.
Bile autopont war a nag wàññi coonoy askanu Malika. Ñoom nag ñuy jànkonteel bés bu Yàlla sàkk ak ay embouteillage yu metti, rawatina nag waxtu bi nga xamante ne ci la nit ñi di wàcc. Babacar Ndiaye di conseiller municipal.
Comme niñ koy waxee bis bu ne rek, loolu moom mën naa wax ni njàmbatu askan bi la, parce que boo jógee Dakar jëm Kër Massar wala ngay dem Tivaouane Peulh, boo jaaree Malika, boo jëlee VDN 3 bi, da ngay gis ni que ni yaa ngi def entre Pont Foire et Malika, yaa ngi koy def ñàkk a mat kii minute ak juróom. Mais boo ñëwee ba Malika, da ngay gis ni da nga fiy def lu ëpp waxtu. Loolu gis nañ ni du yoon, parce que diggante boobu matul sax 3 kilomètres. Mu doon loo xam ne ni askan bi yëpp ñoo koy demandé, mooy ñi dëkk Kër Massar, Malika, Tivaouane.
Moussa Faye dëkk benn barak, moom nag mu chauffeur taxi, mu jàpp ne nag bu leen tabaxalee ab autopont ci Malika, dina daal di wàññi jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu jànkoonteel ci yoon yi.
C'est normal, parce que fii dafay bëri circulation, parce que circulation mi ngi départ fii ba géej. Sonn na si trop. Des fois da ngay am client bu war a ñëw fii sax, mais circulation bi ngay xalaat quoi.
Yile askan di sàkku itam ñu daal di yeggali yoon yi nga xamante ni ñu ngi koy tabax te mu nekk ci chantier ci atub 2014 ba léegi.
Deux voies deux fois, mais benn voie bi pare woon na, mais depuis xaw ma ñaata at ñu ngi wax ne dañ koy yeggale, mais ba léegi gisuñu dara. Donc wàcc nañ fi ay xeer, baare nañu route yi, marqué nañ kër yi, mais depuis booba léegi ñun gisuñu dara.
Projet la boo xam ne am na fi ba pare, jóge Kër Massar dem Liberté 6, commencé nañ ko mat ay at, mais boobu ba léegi dafa am yeexital yu si am.
Fu ci mel ni Malika ak yeneen i gox yi nekk ci département bu Kër Massar di jànkonteel ak ay jafe-jafe yu metti lu jëm ci wàllub dem bekk dikk bi, ndax ni yoon yi daal di yàqoo. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Kër Massar googe, benn waxtu tegal na fa 9 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Justice climatique pour les femmes ca Fimela, nekk ca Fatick, ay soxna taxawal fas yéene wéyal xeex bi. Ñoom nag dañoo bëgg ñu boole leen ci xeex yi jëm ci coppite yi am ci wàllum climat bi. Ba tax na ko ONG bi di Lumière Synergie pour le développement daal di dajale ay soxna yu bàyyeekoo Sénégal, Côte d'Ivoire ak Burkina Faso. Dox nañu nag ndànk ci tekki tekkaaral, daal di sàkku ñu sóob seeni loxo ci mbir yi le. Aminata Goudiaby.
Ay jigéen ñu bëri ñoom ñoo jël gaal dem ba Marlodj ngir rek fekkee marche bu ni mel. Ñoom nag ñi ngi jóge ci région bu Fatick, ci Mbour, ci Bargny ak sax ci Burkina Faso. Jigéen ñi nag ñoom nee ñu li ñu bëgg mooy ñu dégg leen ba li ñuy woowee justice climatique mën a am. Lumière Synergie pour le développement nag ñoom ñoo leen di gunge ci mbir mi. Abidjan moom mooy coordonnatrice ONG bu ni mel.
Xam nga, jigéen moom bu béyul, mu ngi napp wala mu ngi transformé. Te changement climatique day am ay jeexital te wàllu mbéy mi, ci wàllu napp gi, tel ci wàllu transformation bi. Mais malheureusement suñuy wax kenn du leen tudd. Donc kon ñooñu dafa jot ñu wax ci kaw.
Ci Marlodj nag ñoom fekk nañ fa mbootaayu jigéen ñoo xam ni lu ëpp 10 at a ngi nii ñuy xeex rek ngir rek loraange yi nga xam ni moom la changement climatique mën a indi gën a wàññeeku. Tool yi mangrove bu rëy ba nga xam ni moom moo nekk ca seen dëkk boobu, ñoom ñoo ko fa def, te ren ji sax nee ñu jëmbataan nañu lu toll ci 20 hectares. Ndiémé Ndong moom membre la ci Union locale des femmes de Marlodj.
Doo xaar ba ku dëkkul sa dëkk ñëw di la ko defaral. Ñu am engouement boo xam ne boo nee reboisement mangrove, da ngay am plus de 200 femmes ñoo xam ne bokkuñ ci union bi sax, dañuy jóg pour ñëw participer ci reboisement bi.
Marche climatique bi nga xam ne nag moom la ñu organisé tax na ba itam ñu waxaale ci exploitation pétrole Sangomar bi. Ñoom nag dañu jàpp ne jigéen ñi dañ leen a war a dugal bu baax a baax ci liggéey bi ndax ñu xam li muy wundu. Abidja moom mooy coordonnatrice ONG Lumière Synergie pour le développement.
Dañuy wax ne état du Sénégal na fexe ba pétrole bi bu koy exploité, ñu jox baat jigéen ñi ba pare boole leen ci fi ñuy nasee ak di noccee.
Lu tolloog 3 fan nag, waa Lumière Synergie pour le développement ak yeneen i experts ñi ngi doon waxtaan ci taxawaay bi nga xam ni moom la jigéen war a am ci li ñuy woowee changement climatique. ONG Boobu nag, ñi leen di jàppale nag ci liggéey bi ñuy def moom moo di waa Banque africaine de développement. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Bëccëg bu mujj ci octobre rose ca Tanaf, di commune bu jege loolu Sénégal, nekk ca Guinée Bissau, lu ëpp nag 1500 soxna la ñu dépisté jëm ci cancer du col de l'utérus ak cancer du sein. Yeneen jàngoro nag yu mel ni hypertension artérielle ak siburu génne nañ ko ci soxna yooyu lay. Loolee nag mi ngi amoon ci consultation yoo xamante ni du ñu fay dara. Bakary Konté.
1500 ci ay jigéen dëkk ci Tanaaf, ci village environnant yi ak tamit Guinée-Bissau, ñoom nag ñoo bénéficié wu ay consultation dépistage ci cancer du sein et du col de l'utérus. Mu nekk initiative boo xamante ne association Frères et Sœurs Humanité ñoo ko amal fii ci diwaan bi. Adama Gassama mooy président association bi lee.
Tey journée bi, c'est juste dépistage la. Am na jàngoro bu leen di dal souvent. Fii dañ koy xeeb, dañuy foog ne yenn malade feebar la, day dem ba sonnal leen phase terminale, après dañ koy amputé, te amputation boobu du leen jig lu bëri. Mais aussi dañu bëgg créer ay daara moderne, waaw, comme école yi nu ñu mel, ñu jéem leen jàppale, construire leen ay salle de classe. Bu ñu foo ñu ciblé ni que am na daara rek, ñu jàppale leen, tabaxal leen benn kii boo xam te même bu fekkee nañ ko kii, mais ñëpp jàpp ci, ñu mun leen jàppale ñu atteindre objectif boobu quoi.
Jigéen ñi nag rafetlu bu baax initiative bi.
Am na ñoo xam ne feebar nañ, kenn xamul ban façon feebar. Façon feebar yi boo koy faju léegi, ñun suñu dëkk soose yi dañuy ne ay liggéey la, dañ laa lekkuloo, fekk lu Yàlla xam doy. Kon nit ñi buñ déplacé dëkk ba dëkk ñëw sa dëkk, ñu dañ lay faju. Loolu de yaakaar naa loolu moom kenn waru toog, ñëpp dañu war a jóg. Man 5 heures laa fi ñëw, waaye boobu ba léegi fii mi ngi fees dell, te ba léegi raam mi ngi noonu di bloqué, yaa ngi dégg coow ci biir kii bi.
Bakary Sané, médecin, moom nag mi ñaax jigéen ñi ñi teel a jug daal di def dépistage.
Lu jigéen ñi mën a def loolu moom mooy dépistage précoce. Voilà, dépistage précoce. Message bi may lancé mooy jigéen ñi ñëpp nañ dem dépisté wu. Voilà, nañ dem dépisté wu et xam seen wérgu yaram quoi, xam ñoom fan lañ toll, parce que cancer nag du yow yaa koy xamal sa bopp, mais da ngay dem ci gynécologue bi wala sage-femme bi mu xamal la ko.
Hypertension ak sibiru bëri na ci ay feebar yoo xamante ne gis nañ ko fii ci diwaan bi. Maladie nag may nañ leen ay garab te fay ñu dara. Mu nekk nag occasion ci population yi nekk fii ci diwaanu Tanaaf di ñaan nguur gi ñi daal di jël seen poste santé def ko centre de santé, ndax position géographique bu Tanaaf du jouer. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Tey 31 ci weeru octobre la ñuy màggal bëccëg bi nga xamante ni moom lañ jagleel wàllum épargne, di denc. Seetlu gi nag mooy guddi yi ñu nekk, denc nekk nu lu jafe lool. Bu ñu seetloo ci borom xam-xam yoo xamante ne ci wàllum koom la ñuy yëngatu, bokk na ci situation yi nga xamante ni moo am jamono ji, crise mondiale bi ak yeneen yàq yi nga xamante ni moom la nit yi di nekkee yenn saa yi. Kumba Sanjaan Fay.
Mu jafe loolu jamono ji nit bañ a mën a jëfandikoo li muy gañe ci koppar. Loolee bu amee mooy lu ñu duppee épargne. Koppar gi mu des gannaaw bu mu jëfandikoo li muy teewoo ba noppi, mën na koo jëfandikoo jëmmi jamono mbaa mu fay ci yeneen yu bette. Xaalis boobee ñu mën ko dent ci banque wala feneen. Ay jafe-jafe yu bëri tax ba Sénégal yi dentatuñu xaalis ci banque. Lu bari daf di baaxoowuñu ko. Bu ñu dégloo jàngatub ki xam-xamam màcc jëm ci koom-koom, docteur Seydina Omar Sey.
Surtout ay dépenses yoo xamante ni ci par rapport à notre religion la wala par rapport à notre culture, da ngay chaque fois am na activité bu xam boo xamante ni mënul ñàkk, foog nga def ay dépenses.
Ndaam du lu ñu baaxoo, wante it jafe-jafe yi ñuy dund jëm ci wàllub koom-koom daf cee lalu bu ñu xoolee crise mondiale bi ñuy dund ba tey ci jàngatu boroom xam-xam bi.
Léegi loolu ñuy tëj ci njëg gi, ñun consommateur final yi ci ñun lay dal, moom la tuddee inflation importée. Waaw, boo xoolee nous les ménages, suñu dëkk yi nga xamante ni Sénégalais yi amuñu yenn revenu yoo xamante ni mën nañ leen a wooye ay pays riches wala ñu am alal, daanaka dañuy taqale rek pour génn ci. La plupart du temps ñu ëpp dañuy survivre sax. Ana tey bu demee ba njëg yi nga xamante ni gën naa cher, perturbation bi ñëw, ñi nga xamante ni ay revenu modeste, daanaka ay pauvre nga leen mën a wooye, nan la ñuy mën a dencee? Est-ce que sax denc mën na fi nekk? Am na ñu ni ah, situation bi c'est difficile, mais c'est pas impossible Sénégal yi di denc.
Waaw docteur, donte jafe-jafe yooyu yëpp am na, wante nees def ba mën a dent as tuut ci lu tuut li ñuy gañe ngir mën a jëmmal am am gu ñu moomal suñu bopp?
Am nañ compte bancaire di jëfandikoo lépp li ñuy wax crédit ak emprunt liy dem ci wàllu banque, mooy faible taux de bancarisation bi nga xam ne ni suñu pays yi dikkee. Loolu tamit day expliquer le fait que ñin ñi amuñu culture def épargne, mooy denc. Bu njëkk da ngay gis suñu maam yi amoon nañ ay technique, bu ñu amee xaalis bu ñu koy dencee, dañuy dem ci valeur refuge bi ñu tuddee or, daal di jënd or denc, bu soxla teewee ëllëg ñu dem jaayaat ko faj seen soxla.
Bu weesoo banque yi, yeneen yoon it mën nañ faa jaar ngir mën a dent koppar. Yenn ci yooyee booy seet moom lañu gën a faral di jëfandikoo jamono yi, mu di natt yi, teg ak teggi.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye. Ki wax ci wàllum politique ak ki yor kaddu Mouvement national des arabisants bu APR, moom nag bàyyi na Macky Sall dem mu ànd ak Aminata Touré. Ci xalaatu Habib Ndiaye, Macky Sall amul droit am ñetteelu mandat. Yëkkati kàddu yooyu la bi muy amal ab rassemblement politique fa mu dëkk di Gagnic, nekk ca Kaolack. Abdoulaye Diassine Diallo.
Habib Ndiaye moom àndul benn yoon ak troisième candidature bu Macky Sall ci atum 2024.
Président, yow day, man nag damaa bokk ci ñi nga xam dañoo gëm ne yow waruloo laaj ñetteelu candidature. Sama conscience mayuma ko, sama avenir politique tam du ma ko jaral. Waaye may incité ne tey laa gën a nekk biir Alliance pour la République. Génnuma ci te waajuma ci génn, waaye bokkuma ci ñi lay faral naan la da nga war laaj ñetteelu mandat.
Ngir rek kàddu yi mu yëkkati mën a méngoo ak démarche am, kii di coordinateur départemental bu Manar ci Guinguinéo tànn na candidat ba pare ci élection présidentielle bu 2024.
Madame la présidente Aminata Touré mooy sama candidate en 2024. Dawuma ci yoota, yokkatuwuma ci, deltuwuma ci ginnaaw. Mimi fépp, Mimi ñëpp, Mimi rek en 2024.
Ci loolu nag moom Habib Ndiaye muy tàllal loxo kii di Ousmane Sonko ngir rek mu mën a waxtaan ak madame Aminata Touré, ndax ñoom ñëpp benn mbëbët lañ am, mooy rek soppi système bi nga xamante ni moo fi nekk.
Damaa bëggoon a invité président Ousmane Sonko. Ma dégg mu naan dafay soppi système bi. Ay la yoween, madame la présidente Aminata Touré, système bi li fi nekk bu ko neexoon kon du bàyyi système bi. Mais lu tax yéen ñaar mun leen a toog ngeen waxtaan? Maa ngi koy ñaan président Ousmane Sonko, di ko lancé itam sama candidate madame la présidente Aminata Touré. Du seen intérêt, waaye intérêt réew mi lay doon.
Di ay kaddu yoo xamante ni da leen yëkkati woon ci ab ndaje bu mu doon amal ak militant yi ci Gagnic. Ci loolu nag mu daal di yëkkati ñeneen kaddu jëmee ko rek ci lépp luy gestion ci mairie bu Gagnic. Ci xalaat Habib Ndiaye nag, gestion boobu dara baaxu ci, rawatina lu dem ci mbirum suuf. Abdoulaye Diassine Diallo, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Président Macky Sall ñu war koo xaarte ji ci Algérie ci altine gi. Mu war a bokk nag ci 31eelu sommet Ligue arabe bi war a am niki ëllëg ak ginnaaw ëllëg. Loole nag ñu ngi kaa dëxëñ ci ab communiqué de la présidence. Buñ ca noppee, moom président dina jiite foofu ci Alger ab réunion virtuelle jëm ci bureau Union africaine. Ñu war a waajal conférence des états parties jëm ci 27eelu session conférence des états parties à la convention cadre des Nations unies jëm ci changement climatique yi ak COP 27 ak beneen sommet États-Unis Amérique Afrique bi nga xamante ni daañu ko amal bu yàggul dara. Maa ngi leen ko doon junj sànq ci boppu xibaar yi, faatu ko suñu naataango Salif Diallo, nekkoon journaliste ci APS. Moom nag tey ci suba la génne àdduna ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon. Ñu déglu ci CD Abdoulaye Thiam di naataangoom taskatu xibaar yi.
Salif était un homme courtois, quelqu'un d'extrêmement généreux, un très grand professionnel.
Salif Diallo ku baax la woon, nitoon la bu yaatu, nit la bu neexoon a nekkal. Mu ngi tàmbalee njàng mi ci université, def histoire ba mu ca noppee ba maîtrise, ci la daal di dem defi concours CESTI. Gannaaw diplôme bi nag, jot naa liggéey ci journal bi di Nouvel Horizon, jot na itam jaar ci Sud Quotidien, sogam di dem nag nekk ci Agence de presse sénégalaise. Foofa jot na fa liggéey daanaka lu ëpp mbaa mu mat 20 at. Tey ji nag naqar bu rëy la ñu am, ndax perte bi nu perte Salif Diallo ci monde journaliste bi yëpp dinañu ko métitlu, ndax journaliste la woon bu amoon xam-xam lool si wàllu football, waaye itam ku xarañoon la ci wàllu athlétisme ak yeneen xeetu tàggat yaram. Dëgg la, dinañu ko jooy ñun waa ANPS, waaye foog naa ni tàggat yaramu Sénégal yëpp ñoo koy jooy, ndax Salif itam nitoon la ku yaatu woon, ku nangu woon bokk xam-xamam ak ay ñoñam ak ay rakam ak ay magam, ku ubbeeku woon la, te itam bëggoon waxtaan ak a bokk lépp lu mu amoon. Tawatam bi nag dañ doon def ay jéego ngir jëm ko génnee Sénégal nu mu gën a gaawee, wante Yàlla def na li gën. Ba ci démb rek, Maître Augustin Senghor ñu ngi doon waxtaan ak moom ngir toxal ko, waaye Yàlla def na li gën. Li ñuy des rek léegi mooy ñaanal ko te ñaan suñu borom bi mu sàmm njabootam.
Nos condoléances encore une fois à sa famille, à la famille Diallo, à son épouse, à leurs deux enfants et à l'ensemble du mouvement sportif.
Ñuy ñaanal bu baax suñu naataango Salif Diallo, Yàlla xare ko aljana firdawsi. Ñuy fàttali nag levée du corps bi dina am bu 5 heures jotee ca mosquée ba nekk cité CPI, nekk fii ci Liberté 6. Buñ ca noppee, jébbal ko boroomam ci sëggee ca Yoff.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Salimata Aw. Salima, ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama John.
Dañuy dem ca Brésil ak faluk Lula da Silva.
Lu mu nekk Luiz Inácio Lula da Silva, ñu tabb ko ca bopp dëkk ba, moom mi nga xamante ni am na 77 at te ñu tëjoon ko fi kaso. Dañ ko tuumaaloon ni da doon def wàllum ger. Mu dellu si waat sa bopp réew ma. Moom nag nekkoon na fa ci diiru ko, am na fa ñaari mandat ci 2003 jàpp 2011. Moom nag ñu tabb ko ci lu ëpp 50 ci ay baat. Ñu teewlu si suñu ndaw la ñu nekkal ca Brésil di Tubaab Njaay.
Luiz Inácio Lula da Silva, ki nga xam ne mën nañ ko tuddee icône gauche Brésil ak bu Amérique latine, moo gagné élection présidentielle yi démb ci dimanche ji 30 octobre par 50,90% des voix contre 49,10 devant Jair Bolsonaro bi nga xam ne mooy représenté parti de l'extrême droite. Différence bi nag ñoom ñaar, c'est mu plus de 2 millions de voix la sur les 156 millions d'électeurs inscrits. Depuis que bu Brésil jógee ci dictature militaire 1964 à 1985, pour la première fois élection gën a serré depuis 1989. Élection yi nag dafa opposé woon un ancien président de la République à l'actuel, et Jair Bolsonaro moo nekk premier président bi nga xam ne moo nekk ci mandaayam te amul deuxième tour, ndax dañ ko gagné depuis bañ commencé dugal réélection ci biir constitution bi en 1997. Lula ba nga xam ne mooy patron bu Parti des travailleurs gouverné woon na Brésil ci ñaari mandat bu 4 ans entre 2003 ak 2010. Moo nekk aussi premier président dans l'histoire républicaine bu Brésil buñ élire une troisième fois. Lula nag mun nañ wax ne dafa jógee ci enferu prison en 2018 pour ñëw gañewaat palais présidentiel bu Palácio Alvorada bi nga xam ne moom lañ tuddee fii bu palais présidentiel bu Brésil. Le président d'extrême droite bi nag muy Bolsonaro, moom ba léegi waxul ci défaite bi, menacé woon na pour contester ko aussi, oowul son adversaire pour féliciter ko. Des Tubaab Ndiaye au Brésil pour rajo Futurs Médias.
Jaajëf de Tubaab. Des ba tey ci élection yi amoon ca Brésil. Fii ci Sénégal nag, ña ca bokk buñ leen di xayma, 100 boo jël am na 20 yi nit yoo xamante ni dem nañ woote ji. Ñi nga xamante ni nag moo nekkoon ca booba, maanaam ki ñëpp yaakaaroon ni moo fay nekk di Lula da Silva. Élection nag, nee nañ sondage yi nga xamante ni moom lañ tegoon lool rek la jur. Bu ñu sukkandikoo ci ki nekk ci ambassade Brésil bi, Fabio Oliveira, moom nag responsable secteur consulaire ba la ca ambassade bu Brésil, ci micro Roqe Samba Diouf.
Cette année, j'imagine qu'en raison des élections un peu plus polarisées.
Dañoo jàpp ni woote yi ay woote la yu xaw a doy waar ci atub ren bi ca Brésil. La waral loole mooy dañoo gis ni yokkute gu am solo moom la ñu gis ci wàllub mbindu mi ci ñi waroon a woote ci yooyu les élections. Fii ci Sénégal nag, gis nañu 100 boo jël yokk na 20 ñi ci bindu ngir ñëw bokk ci yëf yi fii ci Sénégal. Loola itam dañu ko nemmeeku ci Ndakaaru, nemmeeku ko ca réewum Brésil. Te itam gis nañu bu baax a baax bi ñu tàmbalee xayma ak seet wote bi, gis nañu ni ñu bëri ci ñoom dañoo wote woon ngir falaat kii di Lula. Loolu nag moo feeñ ci résultat yi ci Sénégal ak ci biti réew. Moo tax ba ñu jàpp ni kon Lula moom moo jël raw gàddu gi.
Et aussi par les sondages qui ont été faits au Brésil.
Dañuy wax ci accord ci wàllum céréales yi ak retrait russe bi. Boo mayul dina am ay jafe-jafe jeexital ci crise alimentaire bi nga xamante ni ñu ngi ci.
Noonu lay demee, Fama, ndaxte exportation yooyu dafa taxoon yëf yi amoon ay tension ci marché bi, maanaam yi nit ñi di bëgg duñ ko am. Te lii nag bu dakkut, crise alimentaire bi nga xamante ni boo moytuwul dinañ ci dem. Loolee nag rawatina ci dëkk yi nga xamante ni seen am-am demewut noonu. Ñu teewlu ci Sabel Olivia Diagne.
Donte waa Moscou ñu leen di tuumal di wax ne accord bu ñu samp ay nax kese la te dimbaliwul dëkk yi nekk ci ay jafe-jafe, Russie yi nag suñu génnee Ukraine mën na indi am xiif bu métti ci dëkku Afrique. Céréales Ukraine yi nag ci dëkk yu amul doole lañu leen doon yóbbu, li ci mel ni Égypte, Inde, Kenya. 26 yi nag ñoo ngi jëm ci dëkk yi nekk ci diggante bi comme Turquie wala Chine. Li ci des nag ci dëkk yu am doole la Jëm centre de coordination conjoint bu ñu dénk wàllum supervision accord du mer Noir jàppale woon dëkk yi dinañu jot ci lu toll ci 8 million bu tonne céréales ak yeneen produits.
Des ba tey ci Russie, des Russie Fama ak cong bu yees bi nga xamante ni am na tey jii ca Ukraine. Mu nekk cong boo xamante ni ña yor réew ma foofee ca Kiev, maanaam autorité yi daal di nañu ñaawlu lu ni mel, ndaxte yëf yi am na ay njeexital, ay coupure électricité. Loole lañ fa nemmeeku. Buñ sukkandikoo ci meeru dëkk ba, mu ni benn pàcc ci dëkk bi di Kiev amul courant, amul ndox, te loolee cong yi moo ko waral. Mu nekk nag cong yu bees yoo xamante ni mi ngi am gannaaw bi nga xamante ni week-end bi Moscou daal di lay xam ne ni dina téye loxoom ci ànd ko accord yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum exportation céréales Ukraine yi. Fama Thion.
Jërëjëf Salimata Aw.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Fama Dione.
Acca, loo ko tàmbale?
Football bi lañu koy dooree ak Ligue 1. Xayma gënu cay nimiku gannaaw ñetteel bi journée. Ñu gis ni attaquant yi lakk nañu caax yi bu baax, ndax 12 bit la ñu dugal si juróom-ñaari jongante yi ñu amal ci réew mi yëpp. Samba Keita di entraîneur nekk ca Ndar jàngat na coppite gi mu gis ci équipe bi Ligue 1 yi.
Championnat bi, boo ko xoolee, effectivement bi ñuy soog a commencé dafa xawoon jafe pour gars yi di dugal, ndax boobu ñu ngi jógee préparation d'avant saison, mu ñuy wax préparation hivernale. Équipe yi, charge yi duñ ko digérer gum, système yi du mokk gum, joueurs yi duñu retrouver gum. Mais boo xoolee, plus ñu ngi avancé léegi nag, bit yi ñu ngi commencé di ñëw. Maanaam loolu nga xam ne moom lañ defoon comme préparation, joueurs yi digérer nañ ko et que système de jeu yi aussi mi ngi commencé di huiler, donc affaire yi commencé di leer. Waaye liñ ci mën a jàngat mooy niveau championnat bi, Ligue 1, Ligue 2, boo ko xoolee, chaque année ñu ngi progresser, et loolu progression boobu nag ñuy yokku dafay feeñ ci jeu bi. Boo xoolee aujourd'hui, entraîneurs yi pratiquement ñoom ñëpp dañ leen former, donc am nañ formation bu baax, am nañu cursus bu baax, et ñoom ñëpp aussi dañuy jouer pour gagner. Loolu aussi c'est à féliciter suñu entraîneurs yi, ñu ngi leen di féliciter ci yoolu. Gisoo match boo xam ne dafa fermé, match yëpp dañuy attaquer, ñëpp dañuy jéem a wut but pour gagner. Et que yaakaar naa ni loolu buñ ko amee moom moo ñuy indil ëllëg nit ñi di ñëw stade, stade yi fees, championnat bi mën a am attractivité. Donc loolu aussi lu baax la. Mais boo xoolee daal, dafa am nivellement par le haut, maanaam équipe yëpp dañu liggéey ba presque ñoom ñëpp a toll niveau. Boo xoolee ñi ñàkk ak ñi gagné ñëpp, presque différence bi bëreetul. Loolu nag mu ngi wane ni techniciens yi ñu ngi liggéey, fédération mi ngi liggéey. Donc bu ci ñëpp jàppee rek, football bi dina gën a mën a dem kanam.
Nu wax ni classement bi, Tëngéej ca nekk ca kaw, Farankulaay nekk ci donkaasi gi am 9 poñ ci ñetti jongante, topp ca moom Casa Sport 7 poñ, topp ca AS Pikine am 6 si poñ. Ñu waxee beach soccer bi, gannaaw bu ñu jëlee juróom-ñaareel bi yoon titre champion d'Afrique ci wàllu beach soccer, entraîneur bi di Mamadou Diallo nag nee na fi mu toll nii jot nañu daal di yëkk seen ay gët tekk ci Coupe du monde bi, ndax li ñu wane si Afrique moom kenn lam-lameetul ni ñoo ca teg tànk. Léegi li des mooy dem dëkkante ji ak ñuy ñoo mën ci àdduna ngir yéegal raaya Sénégal ak turu Sénégal ca fu mu gën a kawee ca Coupe du monde bii di ñëw. Mamadou Diallo ak Youssouf Bodian.
Coupe d'Afrique la bu metti si ay éléments yu bari, parce que nit ñi ñoo naan ndax Sénégal dina ko mën a répété waat. Beneen bi, ñu ngi naan entraîneur bi fi jege, ndax kii ko utu comme adjoint, ndax dina ko mën a répété. Mais je pense que mun nañ jàpp ne tey jii le beach soccer, xale yi mooy amul impossible. Et je pense que li ñu war def, def nañ ko. Tey am naa mbégte trop, parce que am naa ay xale yoo xam ne yu xarañ lañ, yu wane fulla, yu wane fayda.
Ngeen demaat Coupe du monde, Sénégal demoon ba demi-finale. Tey ban taxawaay yow nga gisee moom la Sénégal war a am ci mondial bi di ñëw?
Man duma ko nëbba, mun naa ne mooy sama premier entraîneur coach principal, mais bul fàtte ne bi may ñëw si équipe bi, joué naa comme adjoint entraîneur, joué naa quart de finale Coupe du monde. Année bis topp dem naa demi finale Coupe du monde. Du ma ko nëbba, xamala laa bëgg dem jëli ji Coupe du monde bi. Tey sama place fii lenn la, mooy li ma gëm, xale yi liñ gëm mooy incha Allah dañuy dem jëli ji Coupe du monde.
Kon yàlla na Yàlla dégg leen. Nu indi nu Coupe du monde.
Amiin.
Ndax lépp mën naa ne daal.
Amiin, jërëjëf Malal Diagne Junior.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi juge bi woolu moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy di gunge. Yëral xët mu njëkku Les Échos, journal bi ma ngi ñu fay xamal ne alxames jii di ñëw, yemook 3 fan ci weeru novembre, ci la doyen des juges convoqué njiital parti Pastef li ngir auditionné ko ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Maître Bamba Cissé bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi di ko dëggal ci journal Libération. Nee nañu fa bu changement amul, 3 fan ci weeru novembre ca la ñu war a déglu suñu client di Ousmane Sonko. Source A xëy ñu baaxee ay mbóot yu mu xam ci convocation bu Ousmane Sonko bi. Mi ngi ñuy wax moom yéenekaay bi ne donte doyen des juges mi tukki woon ñibbisi na, terewul ba démb ci guddi Ousmane Sonko jotul benn ab convocation bu koy xamal ne dafa war a wuy ji justice ngir ñu war ko auditionné ci tuumay viol yi Adji Sarr gàll ci ndoddam. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne waaye loolee terewul nguur gi moom jël nay matuwaayam bañ li fi amoon ci weeru mars 2021 amaat. Moo tax mu jël décision consigné takk der yi li ko tàmbale àllarba 2 fan ci weeru novembre. Bés bi Le Jour feelu ko état d'alerte. Yéenekaay bi nee nañu ci la takk der yi toll, mobilisé nañ leen ngir ñu waajal wuy ji Ousmane Sonko war a wuy ji juge bi. Journal bés bi xamal ñu ne moom Sonko su demee juge bi santaane ñu yóbbu yëf yi en jugement, Ousmane Sonko mën naa mujje kaso, maanaam mën nañ koo mandat dépôt. Journal Tribune moom it coow loolee la xëy ba bind ci xëta mu njëkk ne police bi ak gendarmerie bi jàttu nañu nepp soccet, nekk ci état d'alerte ngir waajal dem gi Ousmane Sonko war a dem wuy ji yoon. Dem wuy ji googee, L'Observateur nee nañu am na lu ca xew. Bil yéenekaay bi ab note de service bu kilifa yi ci police bi réew mi def mu jëm ci sàkku ci takk der yi ñu waajal audition bu Ousmane Sonko. Note de service ba seen ba xibaar ba ca nekk génn siiw. Këyit la wow commissaire de police divisionnaire ma Serigne Faye moo ko bind, jagleel ko yenn ci commandant yi nekk ci police bi réew mi. Këyit wa di document bi, journal bi nee nañu la ca nekk moo rëcc ba génn ba jur malaise gu rëy ci biir police bi. Maître Youssoufa Camara bokk ci awkaay Ousmane Sonko yu moom mi ngi xamle ci biir L'Observateur ne gëmul ne audition Ousmane Sonko bi alxames lay doon. Li tax nee na mooy ba fi mu nekk ni jotaguñu ab convocation te war nañu ko jot 24 heures avant. Avant ñu yegg ci loolu, L'Observateur mi ngi ñuy yeggee jàppante bu rëy bi garde corps yi Ousmane Sonko yi doon jàppante ak i nit yu dëkk ci Ciki ga ca Mbuur ca nemmeeku tuur ba la ba dere tuuru fa, juróomi nit jële cee gaañu-gaañu yu garaaw, ci ñoom am na ca benn policier. Vox Populi di ñu nittali na mbiree demee démb ca nemmeeku tuur ba ba mu yeggee fële ca Ciki, li indi histoire ba ba deret tuuru fa, ñu bëri jële ci gaañu-gaañu. Yéenekaay bi boole cee ki taataan kàdduy maître Abdoulaye Tall, mooy porte-parole bu parti Pastef, muy xamle ne ab embuscade lañ leen tegal, dogale leen, cokkaas leen. Maire bu Diass di Mamadou Dione mi ñu yéenekaay bi ne mi ngi ñaawlu li mu jàppee jëfi rabu àll di ay barbari yi mu ne nervi yu Ousmane Sonko yi ñoo ko def. Les Échos nañu turu Adji Sarr moo taal daay gi, ndax bi kon Ousmane Sonko bi di jàll dafa am ñu toppoon convoi bi di yuuxu turu Adji Sarr, ca la jàmm jeexe. La Tribune xëy ñu tegal ci xëta mu njëkk photo ki ñu ne moom la garde corps Ousmane Sonko yi doon fitnaal. Waa ji mi ngi tëdd, ñu ŋaaw ko fu nekk, bandaas yaram bi, taf bopp bi. Tribune nañu turu Adji Sarr ko indi li lépp, daa tudd tur wa ci convoi Ousmane Sonko ca nemmeeku tur ba, garde corps yi fitnaal ko ba mu mujjee l'hôpital, sonn na lool. Ñi bëgg lool ñooy éleveur di sàmm yee ca daral bu jàmm gën. Le Quotidien nañu titre foncier bu foraay bu jàmm gën, président may na ko éleveurs yi. Macky Sall ak jëfam jooje, li ci Le Quotidien gis moo di bétail électoral la bëgg. Ñi ko bëgg te nëbbuñu ko moom Macky Sall di waa Mouvement national des enseignants républicains. La Tribune mi ngi ñuy xamal ne keroog samedi amal nañu ndaje ci seen biir di conclave, mu doonoon ci teewaayu El Hadji Malick Luc Sarr, ministre conseiller, ak Maïmouna Sissoko Khouma, coordinatrice nationale bu mouvement bi. Ca foofee fa la ñu rafetloo bu baax a baax ni président Macky Sall revaloriser métier jàngalekat ak njàng meek njàngale mi. Félicité nañ ko fa, sargal nañu ko fa. Daagu fa ñu la nobee gi wala fi di wax. Direct News mi ngi ñuy xamal ne feeñ na keroog samedi ci diwaanu Sédhiou. Ministre culture communication ba woon di Abdoulaye Diop, doon it maire bu Sédhiou, journal bi nee nañu moom la askanu Sédhiou doon defal sargal national, mu doonoon ci kanamu mbooloo mu takku. Ci xew-xew boobee sax ci la ñu jébbalee imam ratib bu Sédhiou watab 4x4 bi ko président Macky Sall may. May leen ma ma dellu ci L'Observateur, ñu xooli la fa douane Sénégal liggéey. L'Observateur nee nañu ci diirub 3 at li douane Sénégal sisir ci dorog mat na 60,000 kilo. Buñ ko doon xayma mi ngi toll ci 250 milliards.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dëkk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaane yenn sortie yi nga xamante ni ministre gouvernement bi ñi ngi koy def, mel ni kuy porter combat ñetteelu candidature président Macky Sall. Ñu war a ànd ak ci waxtaan wi professeur Abdou Aziz Mbodj. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Allo professeur. Professeur Abdou Aziz Mbodj la ñu war a àndal ci waxtaan wi. Ci beneen wàll gi, Zator Mbaye lañ ci àndal. Ñu ngi lay nuyu, monsieur le ministre.
Oui, maa ngi lay nuyu soxna si bu baax a baax.
Alors ministre conseiller nga président de la République, kon dañuy tàmbali waxtaan wi ak yow balay ki nga xamante ni moo di professeur Abdoul Aziz Mbodj di ñu dab. Monsieur le ministre, bu ñu seetloo kaddu yi nga xamante ni fan yi ministre Mame Mbaye Niang génne na ko bu yàggul dara, Alioune Ndoye feelu ko di wax ci ñetteelu mandat président de la République, bu ñu dégloo kaddu yi, xanaa dañu yëg loo xamante ni ñun yëguñu ko ñun.
Alors, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Ma bëggoon rek bu ngeen ma ko mayee, parce que sànq bi ñuy terminer phase tubaab bi, Abdoul Aziz ñi nga xam ne turam bi dafa sell lool, dafa génne kàddu yoo xam ne méngoowul ak yar ak teggin. Ndax waxtaan wi waxtaanu xalaat la, waxtaanu xam-xam la, te bëgg naa ñi nga xam ne dañuy déglu ñu mën ci am luñ ci jëriñoo, mais pas que ñu nekk di indi ay xaste ak wax yoo xam ne amul benn njëriñ. Ndaxte man li nga xamante ne loolu laa yëkkati mooy lépp loo xamante ne nit kuy politique am nga sañ-sañu wax sa xalaat. Ministre yi ay nit lañu, ay homme politique lañu, bokk ci ay appareil, am nañu sañ-sañu ne kat 2024 ñun jàpp nañu ne diw président Macky Sall moo mën a nekk suñu candidat. Parce que nag ñun Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, te bañu avant ñuy ñëw ci nguur, suñu viatique moo doon gagner ensemble, gouverner ensemble et assumer le bilan ensemble, maanaam lépp lu ci baax ak lépp loo xam ne des na baax. Kon nag ñooñu lépp lu ñu wax muy seen opinion, dama leen koy nangul, nangul ko yeneen sénégalais ñu nga xam ne xalaat nañu leneen. Mais amul dara lu nga xam ne wax nañ ko ci suuf di ko wax ci kaw. Ndax ki nga xam ne moo ñu jiitu wala moo ñu jiital muy le président Macky Sall, moom mi ndeyu mbi léegi waxagul ba léegi ci wàllum 2024. Li nga xam ne wax na ko mooy na nit ñi liggéey, ñu àndandoo. Waaye nag kenn ku nekk am nga sa sañ-sañ en tant qu'acteur politique, en tant qu'homme politique, en tant que ministre, ndax ministre tamit homme politique la, parce que ñi ci nekk ñëpp ñu ci bëri dañu bokk ci ay formation politique. Kon nag am nañu sañ-sañu ñoom tànn, ndax foog naa ne pataas moom a gën a ñam bi kuñ ci dóor rek sa avocat moo baaxul.
Dinañ dellu siwaat ak yow ci kanam. Professeur Abdou Aziz Mbodj dab nañu. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Allo.
Oui professeur, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, c'est très désagréable, mais bon, ça va. Léegi nu ma te nu ma li ma wax nii, maa ngi nuyu seen auditeurs yëpp. Maanaam toog fii Sénégal fii di ñu waxaat troisième, ñooñu di ci wax yëpp waxoon nañ ci démb. Foo dem ci réseau yi nga gis ko foo xam ne ñoom waxoon nañ ne président Macky Sall mënul bokk 2024. Li ñuy wax ni yëpp maanaam démagogie la. Mame Mbaye Niang dafa ne président Macky Sall bu naree uuti troisième mandat, moom Mame Mbaye Niang du ko jàppale. Moom moo ko wax 2016. Maanaam bi ñu nekkee campagne référendum, débat bi dafa posé wu. Gis nga Sénégal fii, ñoom débat bu ñu posé di ñu jéem a indil di dajale ay nit di indi débat bi, posé nañ leen ko référendum, ñu interprété. Société civile ne leen nañ def disposition transitoire, ñu indi seen technicien bu gën a mag, le professeur Ismaïla Madior, mu ñu jàngal français. Kon boo toogee tey ay bu am ay nit taxaw naan man législateur laa, te ne naa ko loolu amul, parce que nit mënut a woote boppam législateur. Ab ay procédure ak ay compétences. Ancien député taxul nga naan man wala comme kon président de la woowee boppam constitutionnaliste, n'est-ce pas? Loolu yaakaar naa ne il faut que ñoom dafa ba am genre capacitation man dañ ko war a soxla ñoom, nga xamante il faut que ñu xam yéen yi fu ñu koy teg, yéen yi baat yi kenn du ko wax ci ab réew. Tey nii Sénégal fi ñu waroon toll, ku ne président Macky Sall ut na troisième mandat, procureur da la war a woo, parce que troisième xeexum troisième mandat dafa am fu mu dugal ci réew, fu mu dugaloon Sénégal, ñu bëri dee, président Macky Sall profité ci falu ci. Donc tey bu ñëwee toog ba jamono ji mu jàpp ne Sénégal moom kese moo fi am ndey, moom kese moo fi am baay, donc jàpp ne moom kese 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 moom moo fi, ñi naan moom il est indispensable, moo fi ne pour stabilité du pays, pour stabilité de leur poche ñoom, stabilité de leur situation sociale ñoom, parce que ñu bëri ci ñoom démb bi président Macky Sall nekku woon ci dara, nekkuñu woon ci dara. Ndax yëpp askan bi nag moom moo tax démb nga taxaw ne man président Macky Sall gor laa, kon ñëpp mun nañ ma xaar ci lépp lu mooy troisième mandat. Nga toog di seetaan say nit ñu naan troisième mandat, ku wax ne mënoo ko def nga dàq ko. Donc ku ne yow war nga ko mën a def, justement nga defal ko ay promotion. Loolu nag yëpp askan bi, te loolu askan bi moom moo koy réglé, te askan bi mu ngi koy réglé, parce que li dal président Macky Sall gàcce la ci démocratie, gàcce la ci ku yor parti, gàcce la ci yor coalition. Nga toog élection locale ñu gagné la partout, élection législative justement li dal li ko dal ni ci ma à l'Assemblée mosu fee dal kenn, te nag kanam la jëm, te ñu ngi xaar askan bi dañuy taxaw tem xaar. Li ma jàpp mooy que bu ko jéemee li ab sag gi ci Ablaye amoon sax moom du ko ci am. Du constitution lañ ko mën a layale, du ci ngor lañ ko mën a layalee. Amul kenn ku taxaw fii ne mën a wax valablement ne président Macky Sall candidature am méngoon nag ak constitution. Léeg-léeg ñu indil ñu Jacques Mariel Jouanque. Dama ne Jacques Mariel Jouanque, c'est un vieux routier des constitutionnalistes. Constitutionnel yoo xamante ne ay jamono parti unique yoo da ngay ñëw dem ba war a kii changer sa constitution, toog ba nu la neex, jamono jooju la fekkee. Yaa ngi dégg, moom moo jàngal ñoom ñi ñu jàngal ñun.
Dinañ ñëwaat ci yow, professeur Abdou Aziz Mbodj. May fàttali ni yaa yor communication parti bi di PRP, bokk ci Yewwi Askan Wi. Monsieur le ministre, yaa ngi fi ba léegi?
Waaw, maa ngi fi.
Voilà, damay ñëwaat ci ak yow. Bu professeur Abdou Aziz Mbodj waxee ni ku wax troisième mandat, procureur da la war a jël si mbir yi, est-ce que grave na à ce point ci li nga jàpp yow?
Man, j'ai pitié parce que dama dégg ngeen ne ki nga ma seqal waxtaan bi professeur la. Je pense que c'est un professeur en ineptie et en grossièreté, parce que li muy wax teguwul ci xam-xam, teguwul ci gis-gis, teguwul ci dara. Ay waxi aigri, ay waxi nit ku soxor, ay waxu ku amul xam-xam. Li ma wax maa ko waxaat, dama ne je suis un législateur, ndax législateur, c'est dérivé de législatif, législatif, c'est dérivé de l'Assemblée nationale. Donc tey jii man nekkoon naa député, sañ naa ne législateur la. Bu duggee moom ci Google wala mu dem ci Petit Larousse, na génne la définition du législateur. Xam naa ne daf ko xamul, moo tax muy waxee noonu. Donc man Yàlla may na ma, am naa sa musoon naa am sañ-sañu fekkee fu ñuy defee loi, te xam naa nu ñuy defee loi. Xën na moom xamul nu ñuy defee loi, mais ñun nag jàng nañ ko ba ñu nekkee député ba pare appliquer ko. Sénégal li muy rëy rëy rëy, kenn rek moo am sañ-sañu voter loi, muy député. Du président de la République, du keneen, du ministre, du keneen. Kon li may wax dama ko teg ci xam-xam. Maa ko ëpp expérience su état Maa ko ëpp expérience ci li may wax.
Monsieur le ministre, ñu ñëwaat ci débat bi.
Non, may ma tuuti rek, parce que il faudrait que qu'on ne mélange pas les serviettes et les torchons. Ku ci nekk am nga sañ-sañu ne man candidat la, ndax du moom, du partem, du coalition, du beneen parti boo xam ne ñoom ñooy valider wala ñoom ñooy rejeter candidature élection présidentielle.
Leer na, leer na.
Loolu c'est la mission d'une institution qui s'appelle le Conseil constitutionnel. Moom rek moo am sañ-sañu ne kii dina nekk candidat wala kii du nekk candidat. Mais toog fii bëgg terroriser nit ñi naan procureur daf la war a jël, xamuñu sax lan mooy mission procureur.
Leer na.
Xamuñu sax.
Ma bëggoon rek laaj la, yow ministre conseiller nga ci président de la République, tey bu doon samp troisième mandat, di nga ànd ak moom?
Su ko doon samp, damay dinaa ànd ak moom, ndax est-ce que sañ na ko samp? Waaw. Est-ce que c'est légal? Waaw. Est-ce que c'est légitime? Waaw. Te jàpp naa ne fi Sénégal tollu, c'est le meilleur profil, ndaxte moom dong moo ci am bilan bu mu mën a présenter, te moom dong moo ci amaat programme boo xam ne dafa cohérent par rapport ak bilan bi nga xam ne def na ko. Kon bu sampoon suba, du ma yem ci ànd ak moom, mais danañ ci xar suñu tànk tubéy ba ñenn ñi nga xam ne ànduñu woon ak moom ñu ubbi seen bët ci lan moo tax ñu war a dénkaat réew mi ku mel ni président Macky Sall, ndax xam-xam bi maye na ko, doole ji maye na ko, expérience bi maye na ko. Te Sénégal dafa war a doon dëkk boo xam ne dafa war a stable, mais waruñu ko dénk ñoo xam ne xamuñu sax les mots yi ñuy utiliser. Lépp ni ñuy defee politique mooy kiñaan, mooy soxor, esprit de revanche. Te loolu foog naa ne loolu du luy mën a jëmee réew kanam.
Jërëjëf monsieur le ministre Zator Mbaye, dinañ ñëwaat ci yow. Dañuy dem ci professeur Abdou Aziz Mbodj. Professeur, boo déggee ku mel ni Alioune Ndoye, nga xamante ni c'est un parti allié, bokk ci Parti socialiste, wax lu kàddu yu ni mel jëm ci troisième mandat bi, est-ce que mën nañoo njort ni kon 2024 Parti socialiste du am candidat su boobaa?
Dama ne allié yi moom, yaakaar naa ne ñenn ñi ci ñoom, ñoom ñoo gën a dangereux sax ñi nga xamante ñoom ñoo aaye, parce que ñoom ngay gis ñuy def li ñuy wax li ñuy wax. Mais ñi nga gis ñuy wax ko, li may wax mooy que qu'est-ce que Mame Mbaye Niang peut offrir au président Macky Sall en termes de suffrage? Lan la signifié moom du point de vue politique, moom Mame Mbaye Niang? Lan la Alioune Ndoye signifié tey? Barthélémy Dias xaw na leen rey, Yewwi Askan Wi xaw na leen rey biir Ndakaaru. Donc du point de vue politique, buñ ci demee, ñoom itamit déngorongalaat bi day gën a métti. Maanaam tey candidature président Macky Sall, sénégalais yi lay waxal de, moom ñim jaxale nee na di lamb boppam naan yaakaar naa ne man gor laa. Sénégalais yi la ñuy wax ne moom ay nitam nee nañ ko na présenté wu.
Mais ñoom ci sénégalais
Ay nitam nee nañ na wor, na wor, na wor li mu waxoon moom. Ay nitam nee nañ na revenir, na forcé ne moom moo war a des ci Sénégal. Nee na moom kese Sénégal moom moo xam, moom kese moo mën, moom kese moo mën Sénégal, moom kese moo bëgg réew mi. Li may wax nag mooy que maanaam muy Zator ak ñeneen dañoo soxla toujours renforcement capacité pour ñu xam le sens de l'État, pour ñu xam justement ñoom position ñuy occupé yan position la. Man constitutionnaliste la, faut aller demander au professeur Ismaïla Madior, moo président sama soutenance de thèse, mooy jàngal législateur. C'est un ensemble de règles, de compétences et de procédures, kenn nit mënu koo gàlloo. Bu ñu leen le législateur sénégalais a dit, mënoo jël député individuellement muy taxaw ne man législateur la, comme nga ne le constituant a dit.
Professeur, dafa mel loolu dépassé
il faut que mu leer, loolu lay jàngal Zator.
Leer na, sànq wax nga ci ba pare.
Donc lii la ñuy wax, cette candidature là kenn mënu ko justifier.
Ni en droit, ni en éthique. Maintenant, historiquement aussi, justement, le peuple sénégalais l'a réglé. Loolu yaakaar naa ne président Macky Sall toog na fii ne historiquement le peuple sénégalais a réglé la question de la donc du troisième mandat. Léegi nag ñoom nañ défier le peuple, nañ défier le peuple sénégalais, nañ défier l'histoire. Ñu toog ba 2024. Li ma jàpp mooy que humiliation lañ ciy jëlee, parce que loolu déjà ku def analyse objective rek, résultat wu de législative, mën nga xam ne président Macky Sall bu nekkee am na ay mbokk, am ay xarit, am ay anano, nañ ko wax ne na dem defi leneen. Y a une vie après le palais. Mais ñii nga xam ne ñii di langaamu yëpp, nga xam ne seen intérêt bopp, comme moom ni mu ko doon waxee de, naan Ablaye Wade ñi la ciy puus bu méttee ñoo lay bàyyi, ñii di wax ni yëpp bu méttee ñoom ñoo ko fiy bàyyi. Il faut que loolu moom mu xam ko, te bu ko jéemee day métti. Waaw, di ko jéemee day métti, parce que Sénégal fii ñu fi juddu nit ñi ñàkk ñu fayda, te moom xam na loolu. Xam nañ ko bu baax.
Alors, monsieur le ministre.
Oui.
Alors, position bi nga joxe léegi, mën nañoo jàpp ni c'est la position de l'AFP?
Déedéet, sama position bopp, ndax AFP waxtaanagul ci mbir mi. Mais AFP, li wóor mooy dana am candidat en 2024, te candidat bi mooy nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, ndax ñun dañu àndoon, gagner ensemble, gouverner ensemble, donc nous allons assumer ensemble. Bilan bi am ak képp ku ñu sant mu war a yore le drapeau de Benno Bokk Yaakaar, kooku candidat AFP lay doon. Ma bëgg terminer rek ci Abdou Aziz. Xamal ko ne moom gënul nekk sénégalais le professeur Jacques Mariel Zonke, qui est sénégalais, qui est professeur titulaire de droit, professeur titulaire de chaire, capable de créer la matière. Donc du moom mooy jàngal kooku naka la ñuy waxee ak naka la ñuy interpréter lu jëm ci wàllu droit. Ba pare nag, c'est des attitudes qui frisent le racisme, qui frisent la xénophobie, au moment où tey Séné adduna bi dafa ubbeeku, un monde planétaire, ñëpp benn lañu. Ngay taxaw di jël nit di ko stigmatiser, mu am fi ay doom, am fi ay lépp, yàgg fi, def fi lu ne, nga tey nga taxaw naan ko dalul sa dëkk, dalul feneen. Je pense que ñii ku leen jox dëkk bi, nit ñi dinañ ko rëccu, ndax simplement seeni gént yu bon yu soxor la ñuy ñëw pour jéem ko appliquer ci kaw sénégalais yi. Ku xool démb li xew ci ki xool li xew Mbuur, sa yaram war na, sa xel war na dellu si, nga xam ne réew da nga koy jox ku dal, da nga koy jox ku mel ni président Macky Sall, da nga koy jox ku am expérience, parce que loolu la réew soxla pour mën a avancer.
Jërëjëf monsieur le ministre Zator Mbaye, RFM ngi lay jaajëfal, di fàttali ni ministre conseiller nga président de la République. Ñu jeexalee ak professeur Abdou Aziz Mbodj fi ministre daanele. Allo professeur, mel ni professeur kon dagg na, ñu ngi ci jéggalu. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, di jaajëfal professeur Abdou Aziz Mbodj, yore communication parti bi di PRP, bokk ci Yewwi Askan Wi. Zator Mbaye moo nekkoon ci beneen wàll gi, nekk ministre conseiller président de la République. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di jaajëfal bu baax Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, ci kàddu gi Fama Jonn, Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, production Alioune Ba, di jaajëfal Salimata Aw ak Malal Diagne.